أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Soo Borom doon ñu wax ne ñi nga xam ne ñooy nëbb melo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ngir luñ leen di jox rek ci xalal ci seen jamono, xalal jooju ñu leen di jox nga xam ne dañ koy nëbbee melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xalal joojule dafa mel ni ci safara rek la ñuy lekk de, ndax ay jafe-jafe rek la leen di jural ci àddina. Te ëllëg yawmal qiyaam sawara lañ jëm, ndax Yàlla du wax ak ñoom ngir meraleen. Te Yàlla nag képp koo xam ne waxut ak yow ngir merale rek, su buntab xalak ko taxaw na, kooku kon sawara nga jëm. Yàlla du leen sellal seeni bàkkaar te du leen jéggal. Te danañ tàbbi ci mbugal moo xam ne mbugal mu mitti la, mu jéggi dayo. Ñooñu nga xam ne nag ñooy nopp melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy weccoo njub ak réer, di weccoo mbugal ak njéggal ak Yàlla. Waaye danañ muñ ci sawara diit boo xam ne diit bu yàgg la, te itam ngir mu màgg moo leen di muñ loo ci sawara. Loo waral nag Yàlla teg leen loolu le, mooy na Yàlla wàccee na Tawraat, wàccee ko moom wàccee dëgg la, mu def ca melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ca aaya yi nga xam ne mooy aayaay rajmu, ñu nëbbu melo yonent bi, soppe ko, bindee ko leneen lu bokkut ak na ko Yàlla bindee woon. Waaye itam ñu daal di soppi itam aayaay rajmu, indi ca leneen lu bokkut ak la Yàlla bindoon. Ñoom ñooñu nag ñoo nekk ci wuuteeg dëgg gi nga xam ne ala kulli haal rek danañ dajeeg mbugalam Yàlla rek. Sama Borom ne lay sa nekkut albirru mbaax an tuwallu ba ngeen di jubala rek wujuhakum seeni jëmm ci seen julli qibalal masriqi jublu penku wal maghribi ak sowu. Penku bi mooy xiblaat nasaraan yi, maghrib bi mooy xiblaat yahud yi. Du ne mbaax mooy julli rek di jublu penku ak sowu, du ne loolu rek mooy mbaax. Yéen yahud ak nasaraan loolu ngeen jàpp, waaye demeewul noonu de. Walaakinil birru, waaye lu fi nekk mbaax, man amana mooy ke gëm na billaahi ci Yàlla, wal yawmi mu gëm bés al aaxiri ba ji mujj, wal malaayikati mu gëm malaaka yépp du bàyyi kenn, wal kitaabi mu gëm téere yépp yi du bàyyi benn téere, te yéen bàyyi ngeen Alquran, wan nabiyyiina mu gëm itam yonentu yépp, te yéen bàyyi ngeen yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmu leen ko. Waata muy joxe almaala xalalam ala hubbihi ànd ak bëgg ko. Doomu aadama lépp lu muy joxe rek na fekk mu bëgg ko, te mën koo joxe ngir Yàlla. Kan lay jox nag? Zawil qurba, barami jege ñaare yi, wal yataama ak jirim yi, wal masaakina ak miskin yi, wabna sabil ak doomi yoon yi te mooy musaafir yi. Ñooñu ñu jox leen seen alal. Wa saa'iliina ak way yalwaan yi, ñi nga xam ne dañuy yalwaan tamit ñu di leen di jox seen àq. Wa fi riqaabi ak ci xob bi jaam de, wa fi riqaabi ak ci goreel jaam, mooy xob bi jaam. Koo xam ne dafa nekk di ab jaam nga jënd ko goreel ko, wala koo xam ne dañoo mukaataba ak moom, mooy sang bi wax na ko na ko jox ma nangam te gore, nga dimbale ko ci loola la, jox ko mu dem fay ko mën a gore. Wa aqaama mu taxawal asalaatu julli, Wa aata muy joxe azakata asaka, di joxe julli, di taxawal julli yiñ farataal ci moom, di joxe asaka ji nga xam ne Yàlla farataal na ko fu moom. Wal muufuuna ak way matal bi ahdihim seen dëhël, seen kóllëre. Izaa aahadu, boo xamee ne kóllërante ne nit ñi rek ñu matal kóllëre ga, wala ñu kóllërante ak Yàlla it nañ matal kóllëre ga. Ku mu ci ñaari kóllëre yi rek ñu matal ko. Wa saabiriina ak way muñ yi fil ba'saa'i ca tatuk ñàkk, ak ñi nga xam ne lu ñàkk mitti mitti rek danañ ko muñ ba duñ jàmbat. Wa darraa'i ak tatuk lor, lu mel ne feebar lu mitti mitti ñu muñ ko ba duñ tawat. Wa hiinal ba'si ak ci waxtu guerre, jamono joo xam ne it waxtu guerre la, Yàlla taxal fitna ci diggante ay giir, su boobaa itam ñu muñ loolu le. Ulaa'ika ñooña la gaay dalee ci man aamana bu fi li ñu wax, allasiina ñooñu nga xam ne saddaqu wax nañ dëgg ci seen ngëm Yàlla rek. Ulaa'ika ñooña la gaay humu ñoom almuttaquuna ñooy waay ragal Yàlla yi rek. Waaye ñu dul ñoom ragaluñ de. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumul qisaasu fil qatla. Yàllaa ngi jàngale nag ci àddina li nga xam ne dana tax doomu aadama yépp mën a dund ci jàmm. Waaw, ñuy wax ne dogal na ci ñun ñuy fayuwante ci suñ biir ci tooñ yoo xam ne ku ne xam na ne lii tooñ ak tay la. Fekkee ne as gor dañ koo rey, ñu xam ku ko rey, nañ fayu rey ko moom itam. Jaam buñ ko rayee itam, te ki ko rey def jaam it, jaam buñ ko rey itam nañ ko rey. Jigéen ak jigéen noonu. Waaye nag koo xam ne jéggale na mbokkam, deretu mbokkam, kooku def na lu rafet. Su boobaa mën naa laaj diye, muy diyetul qatli, nga xam ne day mat 100 gëlëm yu doomu aadama bi war a joxe ngir mu nekk jot ak bakkan kañ rey. Su boobaa nag famille ba lay war na nag kiy joxe diye ji mu joxe ko ci rafetal. Yooyu ay xàtte la yoo xam ne Yàlla da koo wàcce. Te fayu googu ci la ak dund nekk. Ndax doomu aadama bi bu xamee ci boppam ne bu reyee ñu rey ko, du rey. Waaw. Jafe-jafe yu bari yuñ nekkee ñàkk a tënku rek ci àtteb sariya. Waaye bu fekkoon ne tënku nañ ci àtteb sariya, jafe-jafe yu bari yu du am. Ndax bu fekkoon ne ku rey ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku njaalo te amagoo soxna ñu dóor la 100 yar, soo amee soxna ñu rey la. Su konoon jëf yu bon yu bari dana wàññeeku, doomu aadama yi danañ libre ci seen bopp. Ànd ak nag yooyu yëpp dafay am ay xàtte yu tax ñu mën koo wéyal. Bu dee ki njaalo, lay tax ñu mën koo dóor 100 yar mooy moom ci boppam mu taxaw seedeel boppam ne fa njaalo. Su boobaa nag moom fokk ñu dóor. Ñoom ñaar ñu ko séq, bu fekkee kenn kaa saxal, kenn ka weddi, ka saxal nañ ko dóor. Ndax kenn gënta doy seede ci boppam. Bu fekkee ne nag jigéen la joo xam ne dafa hëmb, kooku moom hëmb baa ko weer, ku ne xam na ne def na lu defu. Su tuddee nit kooko weddi, kooka dañ koy bàyyi. Waaye moom ndaw si, sariya jamlu na ko bu fekkee am na soxna, am na jëkkër, wala sariya dóorlu na ko bu fekkee ne amagul jëkkër.
Seede soosu nag balaa mën a xam ñu ne kii njaalo na te moom saxalul ko boppam, su boobaa fokk ñu wut lu mat ñeenti seede. Ñeenti seede yoo xam ne dañoo gisandoo njaalo ko, gisandoo ko mën yéen, fokk nañ ko nettalee, gis ko itam comme nu ak kur du duggee ci biitam bi. Xam nga loolu nag yomb. Waaw, kii xaar loolu rek ci àtte, kon dafay mel ni kii àtte bi mu du dal ci kaw kenn. Waaw, fekkee na ku ray la, moom it nañ ko rey, ndax su boobaa ak dund dana mën a am, ndax képp koo xam ne danga rey doomu aadama te wit la tóor ne boo ko reyee ñu rey la, da nga moytu lu ko rey. Waaw, koo xam ne nag da ngaa jéggale ka rey, bu la neexee nga laaj diye, dana ma jox nangam. Diye googu nag boo ko laajee ñu jox la ko ba pare, nga jàllar bu ko dam ray ka rey te yow jox nañ la diye. Su boobaa nag am nga mbugal moo xam ne mbugal mu métti la mu lay xaar ëllëg amaam Allah. Waaw. Sama Borom ne, yaa ayyuhal lazina amanu, yéen gaa yi gëm Alquran, kutiba farataaleef na alaykum ci yéen, wala kutiba dogaleef na alaykum ci yéen alqisaasu fayu fil qatlaa ci rey de. Ñi nga xam ne dañ leen a rey, mën ngeen a fayu ci ñi leen rey. Alhurru gor, danañ ko rey bil hurri ci sabab si rey gor. Waaye kenn du rey gor ci sabab si dafa rey jaam. Wal abdu jaam, danañ ko rey bil abdi ci sabab si dafa rey jaam. Wal unsa jigéen, danañ ko rey bil unsa ci jigéen. Fa man ufiya képp koo xam ne dafa jéggale nag, loo ñeel aji rey ja, min axi ci dam, ci dereeti mbokkam ma, shay'un dara, fattibaaun ñeel na ko ak topp, bil ma'rufi ci njëkk rek, mën naa laaj diye de, te bum gañañal nag. Wa war na aji rey ja, addaa un joxe jiye ja, lay jëm ci kam rayal de, bi ihsaanin ci rafetal te mooy bañ koo yàggal. Zalika loolu le, Yàlla xat, zalika xatt boobu le, taxfiifun ak xoyofal la, min rabbikum ba ko seen borom. Ndax Yàlla tànn loo nañu ñaar, benn nga fayu wala nga jéggale. Bu fekkee na ngaa fayu kenn du la jox diye, bu fekkee ngaa jéggale nag bu la neexee nga laaj diye. Loola nag ak xoyofal la gu bàyyee ko ci Yàlla, wa rahmatun ak yërmande, ndax Yàlla waralut kenn rek. Bu fekkoon ne Yàlla dafa waral na fayu rek jaadu, bu ko noon mu gën a diis. Bu noon jéggale rek jaadu it, bu ko noon mu gën a diis. Comme ni nga xam ne ni la waralee ca yahud ya. Yahud yi moom fayu rek moo jaadu woon seeni mbir. Looloo waral seen xatte diisoon na. Nasaraan nag ñoom laaj diye moo waroon si ñoom. Ñoom seen xatte fal la. Waaye Yàlla tànn loo na doomu aadama bi. Bu fekkee na sa xol may na la jéggal rek, su boobaa nga jéggale te laaj diye. Bu fekkee na sa xol may la jéggale nag, su boobaa nga fayu. Loola wax na ko rek ngir xoyofal xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngir yërëm leen. Fa man ihtadaa, képp koo xam ne dafa jalgati nag, ba'da zalika, gannaaw loolu, gannaaw boo xamee ne laaj na diye bañ jox ko, mu jalgati daa di rey ki nga xam ne moo rayoon ci gannaaw bi nga ko joxee diye, fa lahu ñeel na ko azaabun mbugal, aliimun ba daa ji miti de. Walakum ñeel na leen yéen doomu aadama yi, fil qisaasi ci fayu, xayaatun ak dundu de. Fayu daal dund ngi ci, dana tax yéen ñëpp ngeen mën a dund ci jàmm. Yaa ulil albaabi, yéen borom xel yi de. Ndax doomu aadama yi bu xamee ne bu rayee ñu rey ko rek, ñaari bakkan yëpp danañ mujj daal di dund. Kañ naroon a rey ak ku nar a rey yëpp danañ mujj dund. Waaye bu fekkee ne rey na, ñaari bakkan yëpp mën nañoo daal di dee. Ndax ka rey, kañ rey moom dee na ba noppi. Waaw, ku rey, ku ñu rey nag, buñ fayoo ci moom itam mu ñàkk bakkanam. Kon nag, walakum ñeel na leen fil qisaas ci fayu, xayaatun desit ak dund. Yaa ulil albaabi, yéen borom xel de, la'allakum ndax yéen tattaquuna ngeen mën a ragal Yàlla de, wala ngeen ragal ku fayu ci yéen ba tax ngeen bàyyi rey. Kutiba farataaleef na alaykum ci yéen, iza hadara boo xamee ne teewe na Ahadukum kenn ci yéen almawtu dee, boo xamee ne kenn ci yéen dee ñëw na ci moom, in taraka bu fekkee ne bàyyi na xayran aw yiw lu mel ne xalal, farataal nañ ci moom alwasiyatu ndénkaane li waalidayni ñeel ñaari waajuram. Mu wax na lii su ma génnee àddina nañ ko jox sama ñaari waajur, wala aqrabina ak jege ñaale yi bil ma'ruf ci njëkk. Jege ñaale yi it mën naa wax ne sama rakk diw nañ ko jox nangam, wala sama doom diw nañ ko jox nangam. Loola lépp islam maye na ko bil ma'ruf ci njëkk de ci luñ xam, te mooy bu mu romb mukk sulus ba, ci sulus ba rek lay yem de, waaye bu jéggi sulus ba rek loola islam du ko nangu. Xaqan Yàlla waral na ko waral alal muttaqiina ci way ragal Yàlla yi de. Waaye nag laaya jooju folleeku na moom. Laaya jooju ayaat miraas moo ko folli. Naka noonu waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa wasiyata li waarisin, moom itam folli na waa laaya jooju le. Ndax du ne hadis moo folli alquran, waaye waxe Yàlla moo folli waxe Yàlla rek, loolu lay firi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari waxyu mooy wàcc ci moom. Waxyu gi nga xam ne Jibril moo koy wàcc indi ko ci moom, mu bind ko ci téere bi ñu di ko jàng ilaa yawmil qiyaamati, ak waxyu bi nga xam ne daf koy jëlee ci Yàlla direct, digganteem ak boromam la, ndax moom laa yantiqu anil hawa, lépp lu mu wax rek Yàlla ko ko wax loo. Looloo waral ñu waxee laa wasiyata li waarisin rek dafa folli laaya jële. Naka noonu ayaat miraas itam bi mu wàccee dafa folli laaya jële. Looloo waral képp koo xam ne da ngay génn àddina mayatuñ la nga dénkaane dara ñeel say waajur wala say jegeñaale yi nga xam ne war nañ la donn de, ndax ku war a donn moom duñ ko bàttaleel dara de. Tegtaluwut nag ne dàqwante wut ak ne islaam nangu na dénkaane ak aji dee, waaye nag du jaar mukk ci ki nga xam ne daf koo war a donn. Mën naa dénkaane ba su ma dee sama alal nañ ma ci defal nangam, nañ ma ci saraxal nangam, nañ ma ci xajal, nañ ma ci defal nangam, yooyu yëpp mën na koo dénkaane. Bu fekkee ne gis nañ ne lum dénkaane yëpp buñ xoolee sulus alalam génnut sulus bi, nañ wéyal dénkaane la. Min ba'di wasiyatin yuusaa bihaa aw daynin. Bu fekkee ne nag buñ wéyalee dénkaane la dana ëpp sulus alal ja, loola moom kenn du ko nangu, ndax bu dee daal yaa moom sa sulus alal, lu la neex nga dogal ca dénkaane ko sa gannaaw, waaye nag lu ëpp sulus ba moom duñ ko nangu. Su fekkee ne la nga dénkaane ëpp na sulus, na ñeem ci sulus bi rek, la ca des ñaari way doon ya, la ca des way doon ya ñoo ko moom. Xaqan sama borom na waral nañ koo waral alal muttaqiina ci way ragal Yàlla yi. Fa man baddalahu, képp koo xam ne nag dafa wattu ndénkaane loolu le, ba'dama sami'ahu, gannaaw boo xamee ne dégg na ko, aji dénkaane ji dénk la nag bu ma dee nag ma defal nangam, lam la waxoon mu génn àddina defoo ca dara, wala nga def lu bokkut ak lam la waxoon, fa innama ismuhu, xamal ne bàkkaarab wattu ndénkaane loolu le, alal lazina dal na ci kaw gaaña nga xam ne yubaddiluuna ñoo ko wattu de, def leneen lu bokk nag leneen aji dee ja dénkoon de. Waaye inna laa naka Yàlla samiun aji dégg la ñeel waxe aji dee ja, alimun aji xam la it ñeel jëfi kañ dénk. Dara xumbut ci Yàlla. Wa man xaafa, soo borom nag kuñ ragal, ku ragal nag min muusin ci kuñ dénk janafan ak njeng, koo xam ne dañ koo dénk waaye famille ba yëpp ñaaw nañ njort ci moom, yaakaar na kii daal luñ ko dénk du ko def mukk, aw isman wala ñu ragal ci moom bàkkaar, mooy mu tay dolli ci sulus ba au lieu que mooy am ci sulus ba. Su boobaa nag képp koo xam ne da ngaa ragal loolu ci kuñ dénk, fa aslaha mu xéwénal baynahum seen diggante, mooy nga wax ak kuñ dénk bam tegu ci yoonu njub, lam def bëgg a génnee lu ëpp sulus ba nga tere ko ko, mu bëgg a def loo xam ne bokkut ak lañ ko dénkoon nga tere ko ko, waxtaan ak moom ba mu dellu si njub, falaa isma det bàkkaar alayhi di ko war moom aji jubbanti jooja rek. Na laa naka Yàlla xafuurun aji jéggal la mu leen, rahiimun aji yërëm la mu leen de. Yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaam. Sama borom a ngi sóobu nag di jàngale koor, di wane ne Yàlla moo farataal ci ñun ñuy xoor weer koor, comme ni nga xam ne ni la ko farataale woon ci xeet yi nga xam ne ñooy xeet yu wees. Ànd ak xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a xoyof nag ak koor, ndax boo xoolee nasaraan yi ni ñuy xoore, Seen xoor 40 fan lay doon, 40 fan yoo xam ne bëccëg bi yépp dañ koy xoor daanaka ak genn wàllu guddi gi, ndax bu jant sooyee du leen tax a dog, danañ dem ba 8 heures, 20 heures ñu soog a mën a dog, te minuit la ñuy fas koor, te 40 guddi lañ ci am, kon ñooñu ñoo gën a diis koor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne gën ci koor yi mooy koor ak Daawuda. Daawuda moom kooram daf laan wër bés jëli bés, loola moom ci coobare ak boppam la, waaye dundam yépp noonu la ko doxale. Xoor nag Yàlla teg na ko doomu aadama bi ngir ne doomu aadama bi dafa am ay moromi bindeefam yu mu dëkk. Dangaa dëkk ak xar mi ci kër gi ak fas bi ak nag bi ak bëy bi, te boo leen joxut ñu lekk, joxoo leen ñu naan, mënuñ koo laaj te mënuñ koo wuti. Waaye nag boo mosee xiif ba xam ku xiif lu muy daj, mos mar xam ku mar lu muy daj, su boobaa jur gu nekk ci kër gi danga leen bàyyi. Waaye Yàlla balaa dëkkale ku ñàkk lool ba nga xam ne bu añee du reer, bu reeree du ndékki, muy jànkuwanteeg xiif, muy jànkuwanteeg xiif boo xam ne xëy na yow humpandal. Soo mosee nag xiif ak mar, dana tax nga am yërmande ci fuqaraa yi, waaye dana am yërmande itam ci miskin yi. Xoor Yàlla def na ko itam ngir génnee asaka ci jëmm yi. Looloo waral xoor asakaay jëmm la. Xoor Yàlla farataal na ko ci ñun ngir na xoor dafay sabab ak wér. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suumu tasihhu, xoor leen kon da ngeen wér. Looloo waral moom bu koor jotaan daf laan wàññi lekkam bu baax a baax a baax ngir xam njariñ li nga xam ne moom la koor di jariñ. Waaw, waaye fi mu ne doomu aadama yi daanaka nañu xoole lu ma congaan waxoon bis. Congaan wax na ma ne ma na ko Yàlla yërëm, docteur Congaan, mu ne ma weeru koor yi saa wu jeexee dañuy gis na maanaam dañuy gën a bëri ay malade, suñu malade yi day gën a bëri. Mu ne nit ñi fi ñu xooratuñ dañuy wëlbati. Mun ma nit ñi fi ñu xooratuñ dañuy wëlbati, ndax bu fekkee ne dañ laa worloo war ngaa xam ne nag maanaam lu mel ni xañ loolu Yàlla moom moo dox sa digg ak moom. Boo daan lekk ci suur bi ñetti yoon, fi mu ne nag mën nga di lekk benn yoon wala gën saa bëri boog ñaari yoon. Waaye mu ne maanaam xañ ak reer ak ndékk la ñuy def, ñu xoor loola, ñu indi ndogu ak reer ak tëdd. Kon ñoom fu mu toll nii xooratuñ dañuy wëlbati. Mu ne lu gën a bon ci doomu aadama bi mooy lekk tëdd. Waaw, moo tax mu ne booy lekk di tëdd, mu ne pancréas bi day ubbeeku. Looloo waral saa woo xamee ne koor gi jeex na rek da ngay gis maladie dañuy gën di bëri, parce que li ngay sarse da ngay sarse ba fees daal di dem tëdd. Mu ne maam su buti mbàq mi di jaayu rek di ubbeeku, su boobaa nag loolu ay feebar lay jur. Moo tax alayhi salaatu wasalaam moom bu koor jotaan dafa daan wàññi ay lekkam bu baax, te loolu rek la koor di jariñ. Waaye loola lekk ci bëccëg bi rek nga bëgg ko dabaatal ci guddi ba pare bëgg a nelaw, bëgg a def seen activité, du sotti. Waaw, looloo tax Benn xakim dafa wax ne ndogu ko piir mooy kuy ndogu di xalaat maanaam bëccëg bi. Mu ne kooku mooy ndogu ko piir, xëddkat piir bi mooy kooku di reer di sóoraale maanaam bëccëg bi ba jant so. Nga bëccëg bi moom mënoo ko lekkaale, bu bëggee lekkaale da ngay siisaas. Koor googu nag nekk loo xam ne lu baax la ci doomu aadama. Ku mel ne yonent Yàlla Muusaa moom, Yàlla bi mu ko santee mu xoor, koor ak jokkale la ko sant, koo xam ne 40 fan woor na ko, yoo xam ne guddi ak bëccëg yépp la boole. Te boo xoolee ñun sunu koor mu ngi mel ni 30 jours la ñuy woor, te fekk maanaam 15 jours rek la ñuy woor. Ndax bëccëg bi ngay woor, guddi gi ñu xewi la, nga lekk ba fajar. Fekkee na bëccëg yi nga boolante na, kon 15 jours nga woor, waaye wóoroo 30 jours. Loolu yëpp ci xoyofal ak Yàlla ñeel jàmm, waaye teewul mu tëleen lool. Boo demee ci dëkk yi mag yeeg dëkki teeru yi, bu weeru koor yi tàmbalee na taafet, da ngay gis jigéen ñi ñuy sol colaa yu jot, góor ñi ñëpp di xoor, tuxkat yi taal seen cigarette yi. Waaye daal bu ñu wéyee ba nga xam ne xam nañ benn 10 fan rek wala balaa 10 fan, nga gis mel ni weeru koor yi moom bu xaaja lay dikk, ñëpp dañuy xam. Waaw, loo waral dem ñu am benn taalibe bi moo jàmbat ci liggéey bi muy jaay ne weeru koor dafa xaw a taxaw, ndax la muy jaay lu ñuy lekk la. Waaye mu ne benn jigéen wax ko ci koñ bi na ko biñ xooree nii mën naa xaw a jafe, waaye boo muñee ba ñuy am 10 jours dana fekk daanaka nit ñi genn wàll gi yëpp dañuy xor. Su boobaa moom da nga jaay da nga daan jaay. Xam nga loolu fala yàpp Yàlla ni. Waaw, koor googu nag la Yàlla di jàngale na farataal na ci ñun koor comme nu ko farataale woon ci ñun. Koor nag lu muy jur ci doomu aadama bi mooy ragal Yàlla. Boo xooree duut ne xiif ak mar rek mooy xoor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bëri na ko xoor xamut ca kooram ga lu muy xiif ak mar. Ndax xoor boo ko defee da ngay xooral say cër, sa bët bi dafay xoor wëlis lu xaraam bu mu ko xool, sa làmmiñ woo xoor wëlis lu xaraam bu mu ko tudd, sa tànk bi xoor wëlis lu xaraam bu mu fa dem, sa loxo bi xoor wëlis lu xaraam bu mu ko laal, sa biir bi xoor wëlis lu xaraam bu mu ci dugg. Yooyu yëpp ay cër la ñuy xooral, waaye duut na xoor gi moom mooy bay lekk bay naan rek. Ba pare yaa ngi jëw, yaa ngi wax ci nit ñi lu ñaaw, yaa ngi puus ci deri nit ñi, yaa ngi dem fu la neex, di wax lu la neex, di laal lu la neex, di lekk lu la neex, ba pare na da ngaa xoor, loolu du woor. Looloo waral yaaram yi dañuy wax ne xoor di jëw moom moo ci gën a bon, ndax koo jëw rek may nga ko sa koor. Mawlana Cheikh Ibrahima doon na wax ne bu fekkee ne mënoo ñàkk jëw, mënoo ñàkk jëw, nga jël sa xarit ko ndax nga may ko sa koor gi. Waaye dara doon gëntu doon ñàkk bopp, jëw sab noon la nga gën a baax la di sa koor, nga jël ko may ko sa noon. Ku mënta ñàkk jëw daal booy ñëw jëwal sa xarit.
Dëgg la. Waaye boo ko mayee, yow yaa ko mayee rek mu jeex.
Waaw, bu ko defee nag loolu yëpp maanaam ci koor la bokk. Lépp loo xam ne nag donc koo góobee ci biir koor gi ci mbaax, lu mel ni que naafile yi ñuy def ak saraxa yi ngay def ak fekk sa bët yee, fekk sa cër yi, dundee lu lew ak mboolem mbaax boo xam ne yaa ngi koy def ci biir koor, nga fexe ba mu des si jëmm ji nga xam ne doo xori mag. Loolu it résultat la boo xam ne day tegtale ragal Yàlla boo xam ne góobee nga ko ci koor gi. Waaw, naafila nag ñu koy defee nii ci koor baax na lool, tabaarakallaahu, te mooy dajee ci jumaa ji wala ci barab yi Naafila alquran ba def safa ak witar, ba bisal nga def 10 rakka ak safa witar muy 13, wala nga def juróom-ñett rakka ak safa witar muy 11. Parce que ñaari riwaaya yooyu yëpp génn nañ. Aïcha radiallahu taala anha wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana naafila juróom-ñett rakk, daana naafila 10 rakk ak benn. Ñu ne kon loolu mooy juróom-ñett ak safa ak witar muy 11. Waaye Abdullah ibn Abbas moom it wax na ne alayhi salaatu wassalaam daana naafila 10 rakk ak ñett. Borom xam-xam yi wax na kon 10 rakk ak ñett muy 10 rakk ak safa ak witar muy 13. Ittifaaxan 13 moom mos koo jéggi, waaye nag léeg-léeg daana def 11. Su ko jotaan mayaan daal ak jàmm yaramam mën naa def ba 13, waaye léeg-léeg mu def 11, waaye mos su jéggi moom 13. Wax nañu ne ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajawoon nañ ci jàkkaam bi bés def li ñuy wax tarawih, naafila weeru koor, kenn jiite, ba ko defee ñu jàng def ay rakkaay naafila ba def safa witar. Su ëllëg sa ba mu waree ñëw foofu xumba lool ba jiggi dayo, ñëpp daal di génn. Alayhi salaatu wasalaam daal di dëpp dellu këram. Ñu ko laajaa nag loo waral loolu, mu ne damaa gis ni ñu xumb lool, ma xam ne am na nu ma defee rek nit ñi farataal ko, te su boobaa Yàlla mën na ko farataal, te lii du wut farata, sunna rek la, moo tax ma yem ci kër. Waaye wa ala kulli haalin mën nañ ko tuddee sunna parce que def ko. Waaw, donte ne lu mu def wenn yoon la, gisaat mu def. Su fekkee na nag fa ñuy dajee di fa naafila, mbooloo ñoo fay dajee, yow nga nekk koo xam ne sa dem ca mbooloo ma dana tax nit ñi ñëw, kon sopp na yow ngay dem sa mbooloo. Bu fekkee ne doo koo xam ne sa ñàkk dem day yukkeel jàkka ja. Bu fekkee nag yow sa ñàkk dem du yukkeel jàkka ja, du tee mbooloo mi ñëw, su boobaa naafila moom lu gën mooy nga defee ko sa kër wala ci sa néeg. Wa ala kulli haal. Waaw, su boobaa nag alquran mën nga jàng di tari, waaye naafila di xool it dagan na. Jël sa téere di xool ci sa kanam di jàng, boo eggee ci roban sujjóot rukkoo, loola dagan. Ndax Aïcha radiallahu taala anha doon na ko def loo jaamam bi ñuy wax Dakwaan. Dakwaan moo leen jiite Aïcha gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te Dakwaan moomu falaan xool di jàng alquran. Ba tax na kon bëri na ñoo xam ne kenn ku ne bu la neexee mën nga nekk sa kii, sa néeg wala sa kër, nga téye sa portable, génne sa kaamil di jàng, boo eggee ci rukkoo rukkoo, Yàlla daal yombal na ak jàmm ko, waaye jëfee du ne boo mënta tari rek mënoo a naafila, wala nga nekk ci ay xulhu rek di jóor di tari. Waaw, ci bëgg a wàccee kaamil rek bu la neexee wàccee. Su boobaa nag koor googu waxtu woo xamee ne yaa ngi ci, soo nekkee ci tukki baa nga feebar, Yàlla may na la nga dog, ñàkk woor bu dee nga feebar, bu koor gi paase nga fay ko ci yeneen fan. Wala nga tukki, su boobaa may nañ la nga dog, soo dogee bu weeru koor yi paase nga fay la nga dogoon ci tukki. Waaw, su fekkee ne itam nga mage ba mënoo xoor, wala docteur yi ñoo la xaaye koor ngir sa mage gis na mënatoo, su boobaa mën ngaa jot, muy bët bu set bi nit ñi xooree ba ngoon nga joxe benn muur nga xam ne yow moo lay remplacer koor. Loolu moom mag mu màgget mu nekk may nañ la ngay defee loolu. Waaw. Mu nga gisee muudam koor day joxe. Waaw, muutam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muut nag à peu près mooy 2 kilos daal, 2 kilos bés bu ne nga joxe lu mat 2 kilos. Waaw, bu dee fu mel ni fii man nga ko def lu mel ni mboq wala dugub. Bu dee fu mel ni teeru bi man nga ko def lu mel ni ceeb. Xaalis nag manu na, Waaye am na ci ñenn ci njiit yi ñu wax na déet. Waaye bu dee xaalis daal ñu ngi koy à peu près ci 1000 francs, bopp bu nekk 1000 francs dana baax. Waaye nag islam mayewut, démb rek am na ku ma koy laaj, islam mayewut nga nekk ci liggéey boo xam ne dafa fort, maanaam dafa diis ba tax nga ne da ngay xaj sa koor ba yàgg ci jamono joo xam ne danga ko man ngir sa liggéey. Loolu moom mënta nekk. Amul benn liggéey boo xam ne doomu aadama dana ci nekk, charia paramètre la nga mën a bàyyi koor ngir sa liggéey boobu di xaar jamono joo xam ne danga ko mën a boole, wala jamono joo xam ne dana sedd wala naka. Su boobaa nag moom soo gisee ne liggéey bii ngay liggéey mën naa ànd ak koor, la war mooy nga bàyyi liggéey ba. Waaw, nga bàyyi liggéey ba ngir wéyal santaane ak Yàlla subhaanahu wa taala, wala balaa koor gee jot nga prévoir loo xam ne sa njaboot dana ko mën a dundi. Bu xooree nga bañ a liggéey, mën a toog yaag sa njaboot ba xori soog a mën a dem liggéey. Waaw, loolu rek mooy mën a nekk. Wala nga bàyyi liggéey booba dem seet beneen liggéey boo xam ne danga ko mën a boole koor. Waaye liggéey bi dafa tiis te sama njaboot gi maanaam li may liggéey leen yaakaar, su ma liggéeyut ñu lor, te su ma liggéeyee mënuma koo boole koor gi. Amul dara loo mën a teg ba tax islam na la baxal sa koor gi nga continuer sa liggéey, loo mënta nekk. Soo borom ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm alquran, kutiba farataaleef na kat alaykum ci yéen asiyaamu koor, kama kutiba comme ni nga xamee ne la ko farataale woon ala lazina ci gaa ñi nga xam ne min qablikum njëkkoon nañ leen ci xeet ya weesu, la'allakum ndax yéen tattaquuna ngeen ragal Yàlla rek. Ayaaman ay fan rek la ma'duudaatin yëdu yuñ lim, fan yuñ lim rek la, 30 jours nga xam ne dañ koo waxtul te mooy Ramadan, ci weeru koor rek lay mën a nekk. Faman kaana képp koo xam ne dafa nekk nag minkum ci yéen mariidan daa aji feebar, aw ala safarin wala mu nekk jug tukki, fa iddatun ñeel na ko ab lim min ayaamin ci fan uxara yeneen yu bokkut ci weeru koor nga fay ko fa de. Wa ala lazina war na gaañi nga xam ne nag yutiiquunahu duñ mën a xoor, fidyatu ta'aami masaakiina ñu jot mooy leyal ay miskin, fidyatu ta'aami masaakiina jot ak leyal miskin de. Loolu la ñu def, képp koo xam ne lottu nga ci koor rek nga leyal miskin, miskin bu nekk nga jox ko muddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa man tatawaa képp koo xam ne nag dafa soobarewu xayran aw yiw, te mooy nga dolli ci muut mooma nga waroon a joxe, joxe loo xam ne war naa mat ñaari muut sax wala lu ko ëpp kem sa kattan, nga coobarewu rek joxe lu ëpp ngir Yàlla. Boo moom coobare googu de xayrun aw yiw la loo ñeel ko de, dana dajal ngëneel la. Wa an tasuumu bu ngeen xooroon nag, yow mi nga xam ne dangaa nekk ci tukki te wér la toor na tukki mi mën nga koo boole ak xoor te du la wàññi dara, boo xooroon day xayrun moo gën lakum ñeel leen de. Yow mi nga xam ne dangaa magee te wér na la toor na mage nga de, islam may na la nga dagg, waaye nag wér na la toor na war ngaa mën a woor, soo xooroon itam moo gën de. In kuntum bu fekkee nekk ngeen ta'lamuuna di xam ne moo gën, def leen ko waay. Loolu moo waral islam boo tukkee tukki moo xam ne tukki mu mën a mu mat wàññi julli la, foofa moom lu gën mooy nga wàññi julli. Waaye booy tukki tukki moo xam ne mën na distance wàññi, ñu may la nga dog koor, foofu lu gën moom mooy nga koor. Shahru ramadaana weeru koor lëfi mooy weer wi nga xam ne unsila wàcceef na fii ci moom alquran. Alquran Ramadan ci lañ wàccee alquran ci guddi laylatul qadri, indi ko ba ca asmaani àddina sile, ñu wàccee ko jumlatan waahidatan, mu nekk ca asmaani àddina sile. Ci la nag tàmbale de wàcc ci xew-xew yeeg étape par étape ba mat 23 at yoo xam ne alquran mi ngi wàcc. Hudan mu nekk di jëmmi njub moom alquran dinaa si ñeel doomu aadama yi de, wa bayyinaat mu nekk layu leer naññ minal hudaa ci njub de, wal furqaani mi aji tàqale mu nekk di tàqale diggante dëgg ak neen. Faman shahida képp koo xam ne dafa teewe nag minkum ci yéen ashahra weeru koor falyasumhu na ko xoor rek. Waman kaana ku nekk nag mariidan di aji feebar aw ala safarin wala mu nekk ci tukki fa iddatun ñeel na ko ab lim boo xam ne dana ko fay min ayaamin ci fan uxara yeneen yu bokkut ak weeru koor rek. Yuridu dafa namm laahu Yàlla bikum ci yéen al yusra ak yombal Wala yuridu, te du nam mukk, bikum ci yéen al usra ak jafeel. Loola waral mu may leen loolu le. Wali tukammilu, ngir na ngeen matal rek al iddata, lim bi mooy 30 jours yooyu. Wali tukmilu, ngir na ngeen matal al iddata, limi fani koor gi. Ndax bu fekkee ne am na bés yoo xam ne matuloo ko ci biir koor gi rek, nga mën koo fay ci yeneeni bés bi. Wali tukmilu, ngir na ngeen matal al iddata, limab koor gi. Wali tukabbiru, ngir na ngeen màggal Allah, Yàlla, ci sant ko, ala ma hadakum, ci lum leen gindi de, wala la'allakum, ndax yéen, tashkuruna, ngeen mën a sant Yàlla rek. Bés ci bés yi nag, yéeféer yi daal di def ab groupe ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka waa dañu lay laaj sa Yàlla ji nga xam ne yaa ngi waxe ne moom la, moom rek mooy Yàlla, dafa sori wala dafa jege? Ndax buñ koy ñaan, bu fekkee ne dafa sori, ñu mën a yuuxu ca kaw ndax mu dégguñ. Bu fekkee ne nag dafa jege, buñ koy ñaan ñu mën a wax ndànk. Sama borom na ko: wa izaa sa'alaka, bu fekkee ne laaj na la, ibaadi, samay jaam, anni, ci man, fa inni, naka man kat, qariibun, aji jege laa de. Ujiibu, damay huyu, da'wata daa'i, xoote ak aji woote ji, izaa da'aani, boo xamee ne xoona ma. Ku ma ñaan rek ma may la, boo xamee ne ñaan nga ma. Ujiibu, damay nangu, da'wata daa'i, ñaan ak aji ñaan ji, izaa da'aani, ndam ñaan na ma de. Kon fal yastajiibu, na ngeen huyu, lii ñaan ma, te mooy na ngeen ma ñaan. Wal yu'minu, nañu gëm, bii ci man Yàlla, la'allahum, ndax ñoom, yarshuduuna, ñu gindeeku de. Jublu leen ci Yàlla ndax ngeen gindeeku. Uhilla, dagana leen na nag, lakum, ñeel leen, laylata siyaami, guddi koor, arrafasu, beeg. Loola wàcc na bi nga xamee ne ci njëlbéen Islaam, booba weeru koor bu tàbbi woon rek, xaraam na ci góor muy jot ak soxnaam, moo xam ci guddi yi la wala ca bëccëg yëpp, du dagan mukk ngay wéet ak sa soxna ak di jonjoog moom. Loola nag diis lool ci saaba yi, ñu bëri daan làqatu, daan jot ak seeni soxna ci guddi koor, waaye daawuñ ko weer nag. Ba Omar ibn Xattaab tuub dugg ci diine Islaam, moom nag jëkk na ba guddi mu jot ak soxnaam, waaye bu mu xëyee nag ñëw na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ko ngir ak dëggum, ndax moom du nëbb mukk loo xam ne def na ko ci safaan. Bi mu ko waxee Yonent bi rek, Yàlla daal di wàccee laaya jëlee na: uhilla, dagana leef na, lakum, ci yéen, laylata siyaami, guddi koor, arrafasu, beeg. Beeg nag mooy ak jotee, ilaa nisaa'ikum, jëm seeni jigéen de, ndax hunna, ñoom, libaasun, koddaay lañu, lakum, ñeel leen yéen góor ñi, wa antum, yéen góor ñi, libaasun, koddaay ngeen, lahunna, ñeel leen ñoom jigéen ñi. Alima, xam na, Allahu, Yàlla, ne annakum, naka yéen, kuntum, nekkoon ngeen, taxtaanuuna, doon wuruj, anfusakum, seen bopp rek, dëmbatu gu ngeen laan nëbbatu di ànd ak seen soxna, loola Yàlla xam na ko. Waaye fa taaba, Yàlla nangu tuub, alaykum, ci yéen, njëkk ngeen di tuub de. Wa afaa, jéggal na, ankum, walis leen de. Wa afaa, jéggal na, ankum, ci yéen seen mboolem bàkkaar. Fal aana, léegi, baashiruhunna, jonjoo leen ak ñoom ci guddi yi. Wabtaxu, na ngeen sakku, maa kataba, la farataal la daganal na ko Allahu, Yàlla, lakum, ñeel leen. Sakku leen lu Yàlla daganal, te mooy ngeen jonjoog ñoom ci guddi yi. Waaye ngeen di ñaan Yàlla doom. Képp koo xam ne yaa ngi jotee ak sa soxna, war na nga wax bismillah, waaye bu la dara topp ba tuddoo Yàlla ci tàmbali ga. Naka noonu boo jotee ak sa soxna, neel: allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa razaqtana. Yow Yàlla, Yàlla nga ñu fegalal seytaane, waaye lépp loo ñu wërsëgal ci doom it, Yàlla nga ko fegal seytaane. Waxtu woo defee loolu rek, bu ca doom sosoo, doom jooja mën naa baax, mën naa nekk wàllu Yàlla. Te itam Yàlla daa la jox teraanga yu bëri ci doom jooja. Wakulu, lekk leen, wasrabu, naan leen ci guddi koor, hattaa yatabayyana, ba bir, lakum, ñeel leen, alxaytu, wuñ, al abyadu, gëde aji weex, minal xayti, ci wuñ, al aswadi, gëde aji ñuul, minal fajri, laala moom xarub fajar la. Summa atimmu, topp na ngeen matal nag asiyaama, koor, ila layli, jëm ba soog jant de. Ndaal Cheikh Modou bu daan tafsir Alquran ba yegg si fii, radiyallahu taala anhu, daana wax ne, daana tooñ Siise Siise ba, mu ne: wa kulu wasrabu hatta yatabayyana lakum alxaytul abyad min alxaytil aswad. Ñoo loolu mooy xaru fajar rek, ndax fajar bu demee bay xar, Da ngay gis mu def lu ñuy wax jaaxaax, mel ni kawar goo xam ne lu ñuul la ak lu weex la dafa jaxasoo. Demee ba toll ci milieu boo xam ne gis nga ne weexu tàll waaye ñuul kukk, foofu la Yàlla wax na ngeen hérité lekk ak naan. Mu ne nag Siise ba moom fa daan jël wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex rek dugg ca néegam tëj di xool wëñ ya di lekk rek ba koroog mi xàmmee wëñ gu weex ga gu ñuul. Kooku dana lekk guddi gi, dana lekk bëccëg gi. Ah, ku tëju ci néeg amee wëñ gu weex ak gu ñuul di lekk di xool, wala koo xàmmee xay xam.
Maam Babou moo daa xëccal bunt bi.
Waaw.
Maam Babou sax moo daa wax ne saaku xëccal bunt bi. Bu bëggee xëdd gis ma leer bi rek ko xëccal bunt bi. Soxna si saako la tudd, ma ne ko saako xëccal bunt bi.
Waaw. Léegi nag Alxuraan waxit ne na ngeen xoor ila layli, ila layli guddi mu ngi tàmbalee ci sowub jant. Foofu la guddi tàmbalee, moo tax ila layli googu ba ci sowub jant rek lay firi. Waaye xam na ñoo xam ne ba léegi ci yaxab Alxuraan ba dañ jàpp. Waaw, am na benn waay bu ma xamoon fii Kaolack, koo xam ne xaritu ñoom alaaj ma woon mii la fa daan critique lool sowub jant bi nga xam ne moom la nit ñi dox. Moom ci Qur'aan yu nii la bokk. Waxtu woo xamee ne jant soona ba nit ñi dog, moom du dog mukk, dana bàyyi daal ba mu lëndëm ba nga xam geexe daal la daan dog, waaye fekkee gut foofu du dog. Waaw, ndax ila layli moom niñ ko jàppee ila layli jëm ba guddi moom timis moom du guddi lañ wax. Waaw. Soo borom ne wa kulu lekk leen wasrabu naan leen hatta yatabayyana ba bir lakum ñee leen alxaytu wëñ al abyadu jëde aji weex minal xayti ci wëñ al aswadi jëde aji mu ñuul minal fajri laala moom xaru fajar rek. Suma ati moo topp na ngeen matal asiyaama koor nag jëlee ko ca xaru fajar ila layli jëm ba soog jant. Loolu la Yàlla santaane. Waaw, xaru fajar moom Yàlla rek ko xam, waaye kenn xamul. Allahu yuqaddiru layla wa nahaara alima an lam tuhsu. Yàlla rek moom moo xam ne moo xam fajar ak lu guddeeg bëccëg fuñ tàqali ko, Yàllaa ko xam. Wala tubashiruuna bu ngeen jonjoo ak soxna yi, wa antum te fekk mbir moomu yéen aakifuuna way sax ngeen di lixtikaaf fil masaajidi ci jàkk yi. Koo xam ne yaa ngi lixtikaaf it du dagan mukk ngay jonjoo ak sa soxna. Foofu moom guddeeg bëccëg ca am. Tilka yooya la xatte nag nga xam ne Yàlla ngay xatte huduudu laahi mooy dettalal Yàlla de, falaa taqrabuhaa bu ngeen ko jéggi mukk di ko jalgati. Kazaalika naka noonu comme ni leen Yàlla leeralee ko yu bayinu lay béralee laahu Yàlla ayaati yi ay kaateefam li naasi ñeel doomu aadama yi de laa loom ndax ñoom yattaquuna ñu mën a ragal Yàlla de. Wala takulu bu ngeen lekk amwaalakum seen alal yi baynakum seen diggante bil baatili ci ay caaxaan. Bu kenn lekk alali moromam ci lu xaraam. Loola daganul. Doomu aadama ju nekk rek war naa moytu xaqi moromam. Wa tudlu bu ngeen yoor bihaa ci xalal yooyu de ilal hukkaami jëm ci xattekat yi. Bu ngeen joxe nger, ko war a xatte nga yëkkati nger jox ko ko rek mu xatte la dëgg te fekk yow amoo dëgg. Loola bu ngeen ko def ñu tëkkulu ngir na ngeen lekk rek fariqan kuréel min amwaali naasi ci alal nit ñi bil ismi ci bàkkaar. Wa antum te mbir moomu yéen ta'lamuuna ngeen xam na lu ngeen di def daganul bi. Loola bu ngeen ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bépp yàpp woo xam ne dafa sax ci nger, safara moo gën a xëy ci moom. Lekkatam nger daal sawara rek la jëm. Kon nag boo waree xatt dëgg, bu la doomu aadama wax mukk luy tax nga jël xalal ba tax nga xatt leneen lu dul dëgg de. Booy xatte rek na nga xatte dëgg, te itam bul xatte mukk ci loo xam ne sa bànneexu bakkan la, bul parparloo itam, bu la nit jox xaalis rek ba tax nga jeng jàngal xatte Yàlla yi. Yasalunaka danañu la laaj ci yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anil ahillati ci teratu yi. Saa su ne rek dañuy laaj loo xam ne xamulu leen benn njëriñ. Ndax dañoo ñëw ci Yonent bi di ko laaj lan moo waral weer bu feeñee tuuti lool, ñu gis muy dolleeku du dolleeku du dolleeku ba fees dal, tàmbalaat di wàññeeku di wàññeeku di wàññeeku ba tuuti aat lool.
Ñu toog ñaari fan duñ ko gis, mu dellu feeñaat. Lu waral weer di def loolu? Loolu seen yoon nekkut ci. Programme ab Yàlla la, bu mu programme am mbindeefam ci àddina, ñu di ko gis, lu suñ yoon. Lañ waroon a laaj kay mooy lu weer di jëriñ. Waaw, luy weer di jëriñ, loolu lañ waroon a laaj. Léegi nag bañ bàyyee lañ waroon a laaj, laaj lu ñu warta laaj, Yàlla tontu leen, maanaam tontu lañ waroon a laaj. Yàlla moom njëriñal weer la leen indi rek bàyyi leen. Yasalunaka, sama borom na danañu la laaj ci anil ahillati, ci teratu gi. Loo waral bu feeñee weer wi di tuuti ba mu yàgg mu rëy, muy tuutaat ba far dee. Kul waxal ñoo leen ne leen hiya moom teratu ji mooy weer wi mawaaqiitun ay waxtu la li naasi ñeel doomu aadama yi de. Doomu aadama yi dañ ci xamee seen waxtu yi. Waaw, ci la ñu xamee waxtu wi ndax ruuj jot na wala ruuj jotul. Bu mois de mai tere ak juin ñu xam ne ruuj jot na. Di ci xamee seen waxtu commerce bi. Boo demee Siin période bi yan marchandise mooy baax ak mooy gën a dox fii ci Sénégal. Dañ ciy xamee itam seen xeddaay jigéen ñi. Jigéen bi xeddawu war a xeddawu ci 3 weer wala mu war a teggi ci 4 weer ak 10 fan nga mën ko kont. Dañ ciy xamee it seen koor. Bu weer amutoon duñ xam weeru koor fu mu toll. Di ci xamee seen waxtu dog. Waaw, bu weer amutoon konoon duñ xam xori jot na wala xori jot. Dañ ciy xamee it xaj, waxtu xaj. Waaw, yan weer la. Loolu rek moom la weer bi jëriñ. Ngeen waroon a laaj lu weer wi jëriñ, ñu tontu leen ci loolu. Waaye lu waral muy tuutee gërëy moom seen yoon nekku ci. Waaw, looloo waral sama borom ne ko xul wax leen ne leen hiya moom weer kat moom teratu googu mawaaqitun ay waxtu la kat li naa si ñeen nit ñi yoo xam ne dañ ciy xamee seen waxtu. Waaw, dañ ciy xamee seen waxtu yi da ñoom doomu aadama yi waxtu wi ñuy xoor wal xaj ji ak jamonoy xaj dañ ko ciy xamee ci weer yi. Waaye tuuti gaag rëy ga moom seen yoon nekku ca. Walay sal birru bi an taatul buyuuta min zuhurihaa. Soo borom di wax nag jaay yi ñoom dañ daan def buñ xasee xarmal rek bu ñuy dugg seen néeg duñ jaar mukk ci buntu ba, dañuy jaar te fenêtre ba soog a dugg ci biir. Jàpp na loolu ak mbaax la. Soo borom na wala sa nekkut al birru mbaax bi an taatu ci ba ngeen dikkee al buyuuta néeg yi min zuhurihaa ci gannaawam, ci boo xamee ne xarmal ngeen comme ni ko jaay yi doon defee. Walaakin waaye al birru mbaax man ittaqaa mooy ko ragal Yàlla de. Waatu dikkee leen al buyuuta néeg yi min abwaabihaa ci seen bunte, ci bu ngeen xarmale ak bu ngeen xarmalut yëpp, bu ngeen di dugg néeg dee leen jaaree ci buntu ba. Wattaqu na ngeen ragal laa Yàlla la'allakum ndax yéen tuflihuuna ngeen mën a texe de. Ragal leen Yàlla ndax ngeen mën a texe. Waqaatilu na ngeen xeex fii sabilillaahi ci yoonu Yàlla. Na ngeen xeexat fii sabilillaahi ci yoonu Yàlla. Allaziina ñi nga xam ne yuqaatiluunakum ñu ngi xeex ak yéen de ci yéeféer yi. Képp koo xam ne mu ngi xeex ak yéen jullit yi, na ngeen xeex ak moom de. Wala ta'tadu waaye yéen bu ngeen jéggati mukk di xeex ci weer yi nga xam ne Yàlla fa ko xaraamal xeex. Waaye nag buñ leen ca songee yéen it na ngeen fayu rek. Na laa naka Yàlla laa yuhibbu bëgg moom almu'tadiina waaye jalgati de Yàlla bëggul leen. Waqtuluhum ray leen leen te mooy xeex leen ak ñoom. Haysu saqiftumuhum fu ngeen leen mën a fekk rek na ngeen xeex ak ñoom. Wa axrijuhum na ngeen leen génnee min haysu axrajukum fu ñu leen génnee. Buñ leen génnee Makka yéen itam génnee leen leen de. Wal fitnatu bakkaar nag ashaddu moo gën a tar minal qatli ci ray googu ngeen leen di ray ci weer waa xam ne weer wañ xaraamal la. Ndax ñoom kat jullit yi doon nañ ragal buñ ñëwee di wër ci Kaaba gi rek wala ñuy as rek, zéeféer yi song leen. Te nag weer woowu weer la woo xam ne dafa xaraama xeex. Ñuy tawat loolu leen Yàlla wàccee leen laaye ji leen ne leen waqaatilu na ngeen xeex ak ñoom fi sabilillaahi ci yoonu Yàlla. Lazina ñi nga xam ne yuqaatiluunakum ñu ngi xeex ak yéen, xeex leen ak ñoom ci weer wi ñu xaraamal nag, buñ leen ci songee rek song leen leen.
Wala ta'tadu, waaye yéen bu ngeen jalgati mukk di ca jëkk a xeex, ndax inna laa naka Yàlla laa yuhibbu bëgg mukk moom al-mu'tadiina way jalgati. Waqtuluhum, rey leen leen, haysu saqiftumuhum, fu ngeen leen mën a fekk, gannaaw ñoom ñoo leen songu. Wa axrijuhum, génnee leen leen, génnee leen leen, min haysu axrajukum, fu ñu leen génnee, bu ñu leen génnee yéen it génnee leen leen. Ndax wal fitnatu, bokkaale kat, ashaddu, moo gën a tar, moo gën a bon, minal qatli, ci rey ngeen leen di rey ci weeru ñu xaraama xeex de. Wala tuqaatiluhum, waaye nag bu ngeen xeex ak ñoom, indal masjidi, fa jàkka, al haraami, jërë ñu xormaal, Kaaba ga moom bu ngeen ko xeex ak ñoom, hatta yuqaatilukum, kanaa ba ñu xeex ak yéen rek fii ca masjidul haram. Feen xaatalukum, bu fekkee ne xeex nañoo ak yéen ca masjidul haram, faqtuluhum, rey leen leen de, may xeex leen ak ñoom rek. Te zaalika, naka noone rey leen ak génne leen, jazaa'ul kaafiriin, mooy fay ak way weddi Yàlla yi. Wa in intahaw, bu fekkee ne nag daytul nañ ñoom yéeféer yi, jébbalu dugg ci diine Islaam, inna laa naka Yàlla de xafuurun, aji jéggal la mu leen, rahiimun, aji yërëm la mu leen de. Wa qaatiluhum, na ngeen xeex ak yéeféer yi, hatta laa takuna, ba dootu des, fitnatun, benn bokkaale rek, wa yakuna, daal di nekk, ad diinu, jaamu gi, lillaahi, ñeel Yàlla rek. Na ngeen xeex ak ñoom ba bokkaale dootu des ci kaw suuf. Naka noonu jaamu Yàlla gi yëpp nekk ñeel Yàlla rek. Fa in intahaw, bu fekkee ne daytul nañu wëlis seen bokkaale ji, su boobaa de falaa udwaana, deet ak nooneel di dox seen diggante ak Yàlla de, ndax Yàlla moom ku jublu rek mu jublu la. Illaa ala zaalimiina, lu may waaye tooñ Yàlla yi, ñuy tooñ Yàlla nag ci bokkaale ak moom, ñooñ daal ñoom ñooy noonu Yàlla yi. Ñu taxaw nag ci xatam Hudaybiya, mi 6 ci weeru gàddaay yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waaj ànd ak jullit yëpp ñu jëm ca Kaaba ga ngir joxe ji seen xorma, seen xomra. Waaye xéeféer yi daal di leen tere ne duñ dugg mukk Makka. Yonent bi daal di watu ray hadiyoom, daal di wàññeeku. Ñu ne leen nag na ngeen muñ ba déwén, bu déwénee ngeen dikk. Déwén googee nag di xatam juróom-ñaareel, ñu waaj nag pour dem di defi umratul qadaa, mi umra jooju nga xam ne dañ koy fay. Jullit di ragal nag ni ñoom daal buñ demee boo sàgganul rek xéeféer dana leen song foofa di xeex ak ñoom. Te weer wii kat di Tabaski weer la wuñu xaraamal a xeex, ndax weer wu ñu xaraamal xeex ñenenti weer la, ñett yëpp ñoo toftaloo, benn ba moo beddeeku, ba beddeeku mooy Rajab, xaraam nañu xeex si, ndax Yàlla xormaal na weer woowule. Wacca topp ñett yi nga xam ne ñoo toftaloo mooy digg Tabaski ak Tabaski ak Tamxarit. Te ñoom kat ña nga waaj ci digg Tabaski doon dem ñoom di xomra ji. Ah, ñu ragal na kat boo sàgganut ñoom danañ leen tere, te su boobaa histoire mën na am, xeex dana am. Ñu ragal loolu la sama borom nag wàccee laaya jële ne leen ashhuru weer alxaraamu wara wuñ xaraamal xeex bi shahri aji jàkkaar loola ak weer alxaraamu wara wuñ xaraamal xeex. Ndax daaw kat ba ngeen bëggee ñëw fii ci Kaaba gi ngir xomra si dañ leen a aaye, te weer woowu de weer wuñ xaraamal a defante la, du ñoom defante nañ ci daaw. Kon nag yéen it bu ngeen ñëwee ren buñ leen songee ci weer wi rek yéen itam na ngeen leen song rek. Wal xurumaatu weer ñu xormaal, wal xurumaatu weer ñu xaraamal yi nag ci xeex, wal xurumaatu weer ñu xormaal yi nga xam ne kenn du ci xeex, kisaasun ak fayu dagan na ci de. Fa man ihtadaa, képp koo xam ne dafa jalgati rek, alaykum dal seen kaw ci xeex ak yéen ci weer woo xam ne weer wu xaraama xeex la, fa'tadu, yéen itam na ngeen jalgati, alayhi dal ci kawam de, bi misli ma ihtadaa, comme num jalgate alaykum dal seen kaw de. Waaye wattaqu, na ngeen ragal laa Yàlla ba yéen bu ngeen ko njëkkee. Waalamu, na ngeen xam ne anna laa naka Yàlla day ma'al muttaqiina, na naa way ragal Yàlla ne Yàlla daal ñu ragal Yàlla rek ñoom la àndal. Wa anfiqu, na ngeen dundale seen alal fi sabilillaahi, ci yoonu Yàlla, te mooy jihaad. Bu ñuy jihaad te dee leen joxe seen alal ci yoonu Yàlla. Ku ëppoon alal ci saaba yëpp mooy Usmaan ibn Affaan.
radiyallahu anhu. Waaye ku dàqoon a joxe ci saaba yëpp mooy Abubakar Sadiq radiyallahu taala anhu, ndax moom balaan joxe léppam. Guerre daana taxaw, rawatina guerre yi nga xam ne ñoo gën a tar, saaba yëpp di génne seen alal du ko joxe. Koroog na xaswatu Tabuk, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jàng nit ñi ci joxe ci Yàlla. Ku ne daal di indi, ku ne daal di indi rek, ku ne daal di indi. Ku indi rek mu laaj ne ah, baa baal nga sa njaboot dara? Nga ne waaw, am na lu ma baal sama njaboot. Ku ñëw indi, baa baal nga sa njaboot dara? Waaw, maa xaaj sama alal ci digg ba, jox naa genn wàll gi Yàlla, la ca def baal naa ko sama njaboot. Omar ibn Xattaab loolu la wax, Ali ibn Abi Talib kadalika, Usmaan ibn Affaan moom itam indi na lu bëri loo xam ne kenn xamul day wanum toll rek, ndax ku dàqoon a joxe la. Naka noonu Abubakar Sadiq daa di ñëw, fekk booba saaba yëpp ci joxe jotaan rek dañ laan wax ne tey daal Abubakar du ñu mukk ci joxe. Abubakar ñëw rek daal di indi alalam yëpp jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko waaw Abubakar, noo def, ndax bàyyi nga dara ñeel sa njaboot? Mu ne sama njaboot bàyyi naa leen Yàlla. Loo dese ci kaw suuf? Xaftaan bu weex bi rek ma sol, moom laa dese de ci kaw suuf. Jibril daal di wàcc ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sol benn xaftaan bu weex. Yonent bi ne ko waaw, lu xew? Mu ne ko mbooleem malaaka asamaan, waa asamaan yëpp tey xaftaan bu weex lañ sol ngir bëgg niroog Abubakar rek. Abubakar moomu le dëgg loon, ku baax loon, ku rafetoon làmmañ la jëm ci doomu aadama yëpp. Yàlla rusoon na ko rek comme ni nga xamee ne la rusoon Usmaan ibn Affaan radiyallahu taala anhu. Ndax Abubakar bés ci bés yi benn waaye génn na àddina ci Quraysh, mboolem ay mbokkam yëpp seere ne mos ta def lu baax, mosu koo wax, te ku gudd fan la, ko yàgg ci àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw, mbokk yi comme laaj rek nga ne xaw ma ci moom lu baax, di seere ci moom lu bon rek. Yonent bi daal di dëpp nag, ndax fu laam foofu la tolloon, bu gisul lu dal kal ci aji tëdd ji du ko jullee mukk, ndax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julleem du ko saraxe moom. Mu dëpp di dellu ca kër ga rek, dajeek Abubakar mu jëm si dëj bi. Mu daal di nuyu ante moom, Abubakar foo jëm? Mu ne ko ah, ci jullee niw bee de ci laa jëm. Ndax da ngaa xam ci waa ji dara? Loo xam ci moom? Mu ne ko ah, man kat mbaax rek laa xam ci moom. Loola rafetal ci làmmiñam rek la ko waxee, waaye taxul mu xamal waa ji dara sax de. Waaye noonu rek la Jibril wàcc jàpp joxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ko sa borom nee na nga jullee waa ji la, ndax rus na seede si Abubakar. Mbaaxam foofu la tolloon. Looloo waral aji dee ju nekk nañ wax ci moom mbaax te noppi ci ay safaanam, ndax doomu aadama ji nekk rek sànni na Yàlla sànni woo xam ne bëggul mu delloo ko ko. Boo bëggee mucc, na nga fexe ba nit ñi mucc sa làmmiñ. Boo bëggee mucc, fexeel ba doomu aadama yi mucc sa loxo, mucc sa yéene, nga nekk koo xam ne aji laaj bi xol la, ndax bés la boo xam ne yawmal qiyaam kenn du ko jariñu lu may koo xam ne da ngaa ñëw ak xol boo xam ne xol bu laab la rek. Toog nañ bés, sahaaba yëpp daal di wër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne benn waaye ci waa aljana léegi tey mu dugg ci yéen. Ñu toog toola, Abdullah ibn Salaam dellu dugg. Ñu dellu ko waxaat ci beneen barab, Abdullah ibn Salaam duggaat. Sahaaba yëpp daal di dem ci moom na ko waaw Abdullah ibn Salaam, ana lan ngay jëfandikoo ba am ngëneel gu toll ni le bokk ci waa aljana nekk suñ biir? Saaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek ne léegi tey aji dugg, aji bokk ci aljana dugg rek nga ñëw dugg ci. Mu ne leen ah, duur julli gu may def, duur koor gu may def, gisuma genn mbaax boo xam ne maa ngi koy def te defu leen ko yéen. Waaye li ma yaakaar rek mooy sama xol bi daal laa yaakaar ne moo war a loolu de, mucc ak sama xol bi rek la. Ndax amul benn doomu aadama boo xam ne xëy na naa la dara lu bon, du ma tëdd mukk lu mel ne danaa yeesaat sama bopp ba xam ndax jàpp na ma benn doomu aadama dara am déet, waaye damay gis rek ne Yàlla musal na ma ci loolu. Su ma yeewoo danaa yeesaat sama bopp. Doomu aadama nag loolu la faral, loolu la war di def. Saa woo tëddee, diir bi nga tëdd bala ngaa nelaw, war ngaa yeesaat sa bopp ci bés bi yëpp ba xam loo ca def lu naqadi Yàlla, bëggoo xëyee ëllëg doo ca jaar. Naka noonu it li nga seet ak say moromi mbindeef ak li nga jëflante ak ñoom, ndax baax na wala baaxul. Lépp lu ca baax rek nga wéyal lool la, lu baaxul nga orienté yu jaar ci weneen yoon wu bokkut ak wa nga jaaroon démb. Waaye nit koo xam ne bët bu set na nga meloon démb ngay mel, loola du ak doole ko rek ci jëleewu la ci fu baax de, ci aljanna rek la la jëme. Waala moo na ngeen xam ne ana laa naka Yàlla maal muttaqiina nag way ragal Yàlla yi de. Wa anfiqu, kon nag na ngeen dundale ci sabilillah, ci yoonu Yàlla, joxe leen seen alal ci yoonu Yàlla ci jihaad, joxe leen seen alal ci daara yi, Joxe leen seen alal ci képp koo xam ne yaakaar ngeen ne bu ngeen ko joxee alalam dana ci jëfandikoo lu neex Yàlla rek de. Wala tulqu, waaye bu ngeen sànni mukk bi aydiikum seeni jëmm ila tahluka di jëmee ko ci alkane de. Loolu mooy lu mel ne xaru. Ab jullit warta xaru, warta ray boppam. Ku ray boppam nag kenn du ko yéegal ci bàmmeelu yéeféer di wax ne ab jullit la, di wax ne ab yéeféer la. Waaye nag danañ seet ku xemamaay rek moo koy jullee. Imaam bi nga xam ne moom la dëkk bi tànn jiital ko, kooku moom du ko jullee. Nañ seet rek benn waaye boo xam ne ko waaye waaye la rek, kooku moo koy jiital. Xaru lu xaraam la, kenn waru koo def, ndax Yàlla dafa tere loolu le. Wa ahsinu, sama borom na ngeen rafetal, na ngeen rafetal jëm ci seen diggante ak seen morom, ndax inna laa naka Yàlla kat yuhibbu dafa bëgg almuhsiniina way rafetal yee. Yàlla ku bëgg way rafetal yee. Loola waral nag rafetal googu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci jiitu ñëpp. Nettali nañ benn yow boo xam ne dafa dëkkoon ak moom, mban ko sa xel daj rek def na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saabu balee këram daf koy jënd ci kër yonent bi bala koy xëpp. Ndoxam yi salte yëpp da koy jaarale ci ron miiram bi ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jëm. Mboolem mbalitam yëpp ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la koy xëpp. Yonent bi mosu koo jàmbat, mosu koo tawat. Ba benn bés ci bés yi rek mu toog moom yonent bi, mbalit mu daan sotti këram gisul kenn sotteeti ko. Ndox mu daan walangaan gisul mu walangaanati. Mu laaj ko yoon bi, ñu ne ko moom da dafa xopp ba yàgg ba léegi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dem seeti ko. Bi mu demee rek nuyu ànd ak moom na ko: ah, man kat dama laa gëj a gis, moo taxoon ma naa ñëw seet si la. Te dara warul mu seet ko lu may ni mbalit mu daan xëpp këram rek moom la gis xëppatu ko fa. Yoon bi daal na ko: lu ma la def ci mbën yëpp mosoo tawat, mosoo jàmbat, ma xopp ne ngee ma dee lu may nga ñëw di ma seet si. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Daal di dugg moom ci diine islam ci rafetal ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ci pédagogie xoote la bokk de. Dégg naa ci ustaz Barham Diop radiallahu taala anhu, no Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu ànd naag moom ci oto, ñuy daw di daw boobu mu ne Dakar lañ bàyyee ko. Ñu romb nag ñoo xam ne ñu ngi toog ci ron garab di carte rek, carte yu métti, tëf tëf, rey naa la, rey naa la. Bàyyi gaari oto bi taxaw, lamb ci poosam xaalis bu bëree bëree bëri bu jéggi dayo, jox ko borom bi, mu ko demal joxal ma ko. Waaw, mu ne ñoom ñu ci oto bi ñëpp yi xoolat ba waa yow, bàyyi yow li ngay def yaa ngi koy seetlu, ah ñii ngay jox xaalis. Mu ne demal joxal ñooña. Mu ne ñu dem, buñ demee daal di yëkkati xaalis bi jox leen, ñoom carte kat yooya fekk leen na ngay carte. Ñëwee nag bàyyi na leen damay sant Yàlla moo tax ma jox leen xaalis, ndax bu neexoon Yàlla mu boole ma ci ñee nga xam ne maay ko féete kat, looloo tax may sant Yàlla. Soo borom ne wa atimu na ngeen matal nag alhajja haj wala umrata ak umra lillahi ngir Yàlla de. Na ngeen joxe haj ak umra ngir Yàlla. Wa atimu googu mooy joxe leen ko rek de. Wa atimu na ngeen matal te mooy na ngeen joxe alhajja haj wala umrata ak umra lillahi ngeen def ko ngir Yàlla rek. Waaw, waaye fi ne haji Makka yi moom ñu ngi ciy dugal lu ci bokk, ndax haj ak umra ngir Yàlla rek la war a doon, ci jaamu Yàlla rek. Duur mbubbam daraja mooy sol, wala mbubbam ngëneel mooy sol, wala loo xam ne danga koy wane. Te fi mu ne nii ngistal seytaane dugg na ci jamono ba nga xam ne ngistal lu ko gën a yomb noonu. Waaw, mën ngaa dem ba Màkka sax di ngistal ak ñoo xam ne dañoo nekk bi ci Sénégal, ndax koo xam ne dafa nekk ca Kaaba di wër Kaaba ga di sinap, Di daw Safa ak Marwa di sinap. Yow daal foo nekk nit ñaa ngi xam ci li nga yaa ngay photo, yaa ngay dugal, yaa ngay envoyé. Waaw, yooyu yëpp lu mat di ba xel la, ndax am na noo defee rek sa xaj ak sa umra leneen rax ci lu dul yàq, te loolu dafay jur ak yàq. Waaw, te alquran dafay wax benn wax boo xam ne buñ ko waxee ak léegi junni xat yu teg la, waaye bët bu set rek day mel ni teg. Soo xoolee wa atimul hajj wal umrata lillahi, dafa mel ni ki rek bésub tey moo tax Yàlla di ko. Soo waree ñib si lépp loo xam danga ca dugg. Waaw, soo ñëwee def ko mel ne mbaboor moo xam ne kéemaanul Yàlla, wanew bu nekk nga wanew ko, mel ni rek lii nga nekk duut farata joo xam ne Yàllaa la ko farata. Waaw, dëgg la nag, ku jógee ko ci sang bu toll ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war nañ koo ganale, war nañ koo fonk, waaye nag fekk rek lépp ñu di ko def ngir teral yonent bi, waaye buñ ci jublu dara loo xam ne ni ak ngistal la wala ak wanewu la wala ak puukare la, ndax loolu dafa yàq jëf, baaxul. Fi mu ne nii nag jamono dem na ba toll foo xam ne luy yàq ak luy defar daanaka kenn mënatu koo xam. Moo tax doomu aadama bi mooy sellal ci xolam rek, ndax Yàlla moom sell ak sell rek lay nag. Waaw, borom ne wa atimu, na ngeen matal alhajja haj wala umrata ak umra lillaahi ngir Yàlla, jooxaleen ko ngir Yàlla. Wa in uhsirtum, bu fekkee na gaweef nañ leen, mooy noon yi gaw nañ leen di leen xaaye ak di xeex ak yéen ba mënu leen a matal seen haj, fama taysara, ñeel na leen la jàppandi minal hadiyi ci hadiyi de, su boobaa rey leen seen hadiyi te ngeen xeweeku. Yàlla moom nangul na leen. Wala tahliqu, bu ngeen wat ruusakum seen bopp, hatta yabluga, bat mu jotee alhadiyu hadiyu mi mahillahu barabam de. Bu ngeen wat seen kawar feek hadiyu mi jotut barabam. Hadiyu mi nga war a rey feek demut ca barab bi nga xam ne mooy hille ja nga xam ne fa lañ koy raye, ba mu wér la te wóor na sa hadiyu yi xekk na fa mu jëm, waroo ko wat. Su boobaa sa bopp bi moom bu ko wat. Waaw, waaye fi mu ne Makka egg na foo xam ne hadiyu yooyu ñuy joxe, yow teg bët hadiyu yi sax mënoo ko. Daanaka yow ñi nga xam ne ñoo xamee agence bi, xaalis rek lañ lay laaj, nga yëkkati xaalis joxe ko, ñoom ñooy jëndi ji hadiyu ma, ñoo koy defar. Waaye fi ne Makka toll na foo xam ne dem sa dara ga moom di jënd say xar da ko yóbbu maanaam fa ñuy rendee hadiyu yooyu, loolu fi ne kenn mënu. Waaw, fa man kaana, képp koo xam ne dafa nekk nag minkum ci yéen maridan di aji feebar, aw bihi wala nekk ci moom adan ak lor min ra'si ci boppam, lu mel ne bopp bi dafa teeñ wala dafa def ay góom wala dafay mitti ngir kawar gi, su boobaa mën naa watu te fekk sax xaj ji jeexul. Waaye nag fa fidyatun ñeel na ko ak jotu nag, su boobaa moom fokk mu jotu min siyaamin, laala moom koor la 3 fan yoo xam ne dana ko xool, aw sadaqatin wala saraxe ñetti àndaar yoo xam ne dana ko saraxe. Bu ko neexee mu xoor 3 fan wala mu saraxe ñetti àndaar, aw nusukin wala gàttab jaamu Yàlla boo xam ne dana ko rendi. Kon ñetti façon yooyu yëpp ko watu taxam gàllankoor mën na ko. Waaw, fa iza amintum, bu fekkee ne hóolu ngeen nag, dem ngeen ba hóolu noonu xam ne mën nañ leen a tere xaj, ngeen xaj normal, su boobaa fa man tamataa, képp koo xam ne dafa def tamata bil umrati ci boole umra ilal hajji jëm ci xaj, kon fa ma taysara ñeel na ko la jàppandi minal hadiyi ci xaj yi. Waaw, koo xam ne dangaa def tamata, tamata mooy bànneexu, mooy boolante umra ak xaj. Man bi may xaj ifraat laa def, ñu gis imaamu Malik, ngir gis imaamu Malik ñu fonkee ifraat, ak itam ifraat moo gën ci mboolem xeeti xaj yi, ndax xaj moom ñetti façon rek la: benn nga def ifraat, wala nga def qiraan, wala nga def tamatu. Waaw, waaye ifraat lu ko gën a métti amul.
Ndax moom boo xasee xarmal yaag sa xarmal bi yéenay ànd nag ba koroog xaj di jeex. Waaw, ma demee nag ba nga xam ne xaj pare na, daana su Yàlla dogalee te ma ñëw Makka moom tamaton lay def ak lu ma ci mën a fekk. Waaw, ndax tamaton moom bu fekkee ne tey xarmal nga biro àlli ñëw Makka dem def tawaaful xuddoom bu dox Safa ak Marwa rek, suba maanaam yow soo xam rafet pare da ngay daal di nag summi di sol sa yére yu nga daan sol, di sangu ba set, lépp loo xam ne maanaam dañ koy tere xaj kat rek yow duñ la ko tere. Ba keroog bañ ne gannaaw suba lee Tabaski ñu war a dem Munaa, sa ngay daal di solaat sa xarmal. Waaw, boo kooku moom mu ngi ci jàmm. Waaye ki nga xam ne tey xarmal gi nga def moom ngay ànd, amul wat, amul lelli say we, amul laal yenn saabu parfum yi, yooyu yëpp doo ko def. Boole ko na sa xarmal gi lu mu tilim tilim daanaka moom rek ngay nekkat di xordu rek, di xordu rek. Te maanaam diggante fi ngay bayoo ko Madinatu Munawwara ñëw Makka ba def maanaam tawaaful qudum, def Safa ak Marwa ba pare maanaam daal di toog fa diir bi yàgg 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 ba lañ la gannaaw Tabaski, loolu dafa métti. Waaw, tamaton boobu nag képp ku ko def dangaa war a rey hadiyu boo xam ne gàttab jaamu Yàlla lay doon. Loolu tax sama borom ne fa man tamataa, képp koo xam ne dafa def tamaton, te mooy dafa bànneexu bil umrati ci boole umra ilal hajji jëm ci aj, mooy nga njëkkee umra ba pare xewee ko ci umra, jékki bañ la gënal subal Tabaski nga xarmal aj, kon ngaa jógee ko ci umra jëm ci aj. Kon fa ma tay sara ñaan na ko la jàppandi mina hadiyu ci hadiyu war na ko joxe. Fa man lam yajid, ku xamut nag lu mu joxe hadiyu, fa siyaamu salaasati ayyaam, ñeel na ko mu xoor ñaari, ñeel na ko mu xoor ñetti fan fil hajji ci waxtu xaj na xoor foofa ñetti fan. Wa sab'atin ak juróom-ñaari fan izaa raja'tum bu ngeen delloo seen dëkk yi. Da ngay xoor sa Makka ñetti fan, boo ñibbisee fi nga dëkk nga xoor juróom-ñaari fan, cil ko loola la asratun 10 fan la kaamilatun yu mat sëkk, yoo xam ne mooy saafara, mooy kafaara ca loola nga def. Waaw, mooy tamaton bi nga def. Daalika sama borom ne xatt boobu nga xam ne nag teg nañ ko ki nga xam ne dafa def tamaton, liman ñaal na ki nga xam ne lam yàkkun nekkut ahluhu ñoñam xaadiril masjidi ji aji teewe jàkk, mooy di aji dëkkee jàkk alxaraam jërëñu xarma. Loolu daal ku dëkkewut Màkk la, koo xam ne ngaa jógee ko ci Sénégal wala nga jógee ko ci meneen réew mu dut Màkka, dem haji ji dem hegg def tamaton, kooku ma war a gàtt. Waaye ku dëkk Màkka moom bu defee tamaton dara waru ko. Nga gis na kon Yàlla ay xatte moom rek moo xam lu muy xatte ba. Waaw, waaye booy seet tamaton kay ki ko def te war a joxe gàtt mooy ku dëkk Màkk bokk, ndax yow fa nga dëkk. Waaw, loolu xëy na du jafe ci yow, waaye yow mu fi dëkkul boo ko defee na nga joxe gàtt, loolu nag mooy xatte bi Yàlla. Waaw, wattaqu na ngeen ragal laa Yàlla, wax la mu na ngeen xam anna laaha naka Yàlla shadidul iqaabi aji tat lu mbugal. Soo borom ne alhajju haj ashhurun ay weer la maalumaatun ya yuñ xam, muy korate ak digg tabaski ak fukki fani tabaski, loola mooy haj. Loola nag lum tekki mooy na xarmal xaj moom ci yooyu rek nga ko mën a def, waaye terewut lu mel ni tawaaful ifaada moom ci pankaay la bokk, waaye boo ko defut ci fukkeelu fan tabaski it buñ jullee ba ñetti fan yooyu yëpp bu la neexee nga def ko fa. Faman farada, képp koo xam ne farataal na ci boppam fii na ci weer yooyu le alhajj haj, te mooy xarmal na xaj ci weer yooyu, falaa rafasa deet ak bejje, bum beej mooy bum booloo ak i soxna, wala fusuuqa deet ak génn ak topp ak caacaay bu ko def caaj, wala jiddaala deet ak dàggaxant, wala jiddaala moom fil hajji dafa mel ni ki rek nit ñi moom fi ne xamatuñ jiddaal dëgg lañ fay def. To surtout nag booy wër Kaaba gi buuxante yoo xam ne maanaam kéemaanal Yàlla. Ñu ñëwaat suñ benn waay bu ñuy wax Malick Sarr, dafa xëy bés rek ne moom daal tey fokk dana dem fóoni Hajarul Aswad.
Keroog daal yóbbu ne daal bi mu demee di buuxante di buuxante, ma daal damaa toog toog gis mu ñëw kër gi xël woo xam ne yàlkat boo xam ne kenn mësu ko gis. Ma ne ko loo xew? Mu ne ma man daal damaa dem, ma demee di buuxante di buuxante bi waajee benn naar boo xam ne naar bu daal xaw ma tunisien la, xaw ma Inde la boo, waaye daal soo gisee dafa am ay ween yu rëy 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 ba nga xam ne ween yaa ngi daanu ci dënnam bi, boo koy xool da ngay foog ne kii jigéen ñu xam kattan nga fay gis. Ne daal xam naa ne nag dafa buuxante moom ba jege ma yàgg nag rono ko, bi ma ronoo maanaam bay jug rek mu fab maanaam loxom baaraamam bi daal, mu ne baaraamam loxom bi daal la fab rek samp ko fii ci ron sikkiñam bi moom Malick Sarr. Mu ne ma daal bu ma piècé dafa ma piècé ba mu jug ci kaw, waaye bi mu ko bayee ba mu cëppeeloo moom boobu la xaw yoon ñibbi si kër gi.
Jàmm jàmm ko dàqale.
Waaw. Wala hajaru aswad de man foon naa ko ay yoon yoon yoon, waaye na maa bay ba xewee ko nga xam ne boobu da ngay sol yére, waaye daanaka soo xoddee nii bëggu koo fóoni moom bala ngaa xegg boo sàggoon say lamba yëpp tas. Sama borom nag képp koo xam ne nag farataal nañ ci yow xaj, mooy xarmal nga xaj, falaa rafasa déet ak béy, bul jojjoo mukk ak soxla, wala fasoo ko déet ak génn ak topp di am caay, wala jiddaale déet ak dàggante itam fi la ji caay. Wama tafalu lépp loo xam ne yéen a ngi koy def nag min xeyrin ci aw yiw, lu mel ni saraxe ak yudut yooyu ci mbaax, dimbali nit. Benn waaye bu ñuy wax murit faal, léeg-léeg da ngay gis murit yoo xam ne dañuy xër bu jéggi day. Moom daal ba muy dem dafa yóbbaale benn ngiso boo xam ne ngiso bu mag a mag, ay xasaayid la ci biir ba mu fees. Xam ne lu mu gàtt gàtt boobu bëggee fees maanaam mu mat jiiti. Ah, luñ nekk Màkka yëpp moom, luñ nekk Madinatu Munawwara yëpp moom amul problème, parce que ñu ngi ci hôtel bi, suñu wàccee dem ci masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam ziyaara, bu ñëwee maanaam fa lay fekk ngisaan ba fa lay toog. Téere yi nag bu leen génnee ba tey day fay jàng rek di tàgg. Su xëyee daal balaa jant su moom mboolem xësay yi ci ngis yi moom daa leen jàng. Bañ demee Màkk itam ñoo bokk même hôtel, hôtel bi itam noonu la taajee rek, su xëyee jàng ba mu jeex. Waaye nag Yàlla dogal nag ba ñuy dem Muna mu yóbbaale ko. Ba yeggee Muna ca bergende yi it amul problème, ma ngay jàng. Waaye nag bañ demee Musdalifa, xend Musdalifa nag ba ngoon ñu war faa jógee ko nag dem, bañ demee fee woon Arafa, xend fa ba ngoon ca Arafat ñu war faa jógee ko nag dem Musdalifa, diggante boobu nag dañuy dox te xat noonu ngi siggi, xamul nu muy def, te mag la, mu am 70 at. Waaw, mënta bàyyi xasaayid yi ngir fonk gum fonk xasaayid yi ak nu mel ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu. Waaw, te xattanu ko te dañuy dox. Daanaka daal ni ma ko gisee daal mu téye ngisi gi xaw a jàpp watat ba mu yàgg mu siggi rek ma gis ronkañ yi naqaat. Waaye fekk boobu man tubarkallaahu 25 ans ma ñëw rek na ko indi ma xenu, maa xenu ngisi gi Arafat ba Musdalif ñu fanaan. Bañ xëyee maa ko xeloo xenoo Musdalifa ba Muna, ñu def jam sànni jamratu ula wusta aqaba ñuy kubra, maa ko xenoo foofu maanaam ci Muna ba Makk, maa xenu ko sey bañ def tawaaful ifaada daal di ñib si dal. Waaye ñaaw na ma fa ñaan yoo xam ne de.
La ñaanal kay.
Waaw, moo tax sama borom ne wa maa tafalu lépp lu ngeen def rek min xayrin ci yiw ya'lamu Yàlla xam ne allahu Yàlla, te dama leen ko fay. Dama fay gis ñu lottu ñoo xam ne dañuy laaj ndimbal ci sa kattan, ci sa doole. Wa tasawwadu, sama borom ne na ngeen yóbbalu, na ngeen yóbbalu bu ngeen di xaj. Teena xayra zaadi nag gën ci yóbbal nag ak taqwa mooy ragal Yàlla. Waaye Mawlana Cheikh Ibrahima Niass moom daf ne at taqwa maa yattaqi bihi su'ala nas, mooy loo xam ne dana la doy ba doo tàllal sa loxo di laaj nit ñi. Looloo wattaqu ni sama borom ne na ngeen ma ragal yaa ulil albaab, yéen borom xam.
Lay sa nekkul nag aleykum di leen war ginnaahun benn bàkkaar an tabtaxu ba ngeen sakku fadlan wërsëg min rabbikum jëlee seen borom. Di xaj boole ko commerce. Moo tax ñuy xaj ñi buñ la yëpp 100 nit yoo gis ñu bayoo ko Sénégal, 90 yëpp commerçant yi. Benn waaye bi ñuy wax Aliou Mbeng, maa moom ñoo bokkoon benn hôtel encore. Dañoo toog benn bés, mu ne ma man de 82 ba léegi mosuma tarda xaj wenn yoon, at mu jot ma ñëw. 82 ab tailleur la, waaw, waaye mosta tarde xaj wenn yoon 82. Ma ne ko man de 82 laa jóg. Man ma xaj yow dañu xas ñëpp yaa ngi gën a dugg. Boobu la tàmbalee na tuddee ma lu ndaw li, lu ndaw li ba añ jotee ana lu ndaw li dama jëli xaj, ana lu ndaw li dama jëli reer, ana lu ndaw li dama jëli njëg. Bu ñu lekkee ba pare ana lu ndaw li baleel fii fompal fii. Ñoom ñëpp man maay bale néeba, maay fomp, maay raxas, maay delloo ji ndab li, maay jëli xañ yi. Waaw, yéen yëpp loolu maa koy def ndax ñoom ñëpp ay mag lañ. Waaw, waaye mu ne ma 82 ba léegi mosuma tar na xaj wenn yoon. Jigéen ña nag kenn mosuloo ko wax. Fajar bu jotee nga gis ñoom ñëpp takk nañ seen di bagage génn ca marché bu la ñoo ñëw koy guddi ñu ñëw tës fajar génnaat. Waaw, commerce moo xam ne kéemaan Yàlla. Waaw, commerce de. Looloo waral sama borom na nag bàkkaar nekkut ci ngay xaj wala nga xaj ak commerce. Ngeen sàkku wërsëg min rabbikum jëlee seen borom, lu mel ni commerce si xaj loolu dag commerce mu barke la nag. Benn jigéen bi ñuy wax Gaas Jaañ, moom ay lal la fay faral di jënd, di ko teg ci gaal yi, di ko transport, di ko indi Sénégal. Benn bés ma laaj ko, mu ne ma ren de maa ñëw xaj si, waaye Serigne Touba laa xaj si. Waaw, ren ndax ren la sama juróom-ñetti xaj. Ma laaj ko ci wàllu commerce bi, booba mu ne itam wàllu liggéey yooyu mu ma saxal, mu ne ma commerce bi de lu ko gën a baax man de fi ne sama benn lal bi may yóbbu nii, su ma ko yóbboo benn lal bi rek su ma ko jaayee mbooleem sama fere xaj yépp ci lay génn. Waaw, sama billet bi ma dagg ak lu ma fi nekkee yépp, maanaam sama benn lal bi bu ma ko jaayee rek ci lay génn. Lal boo xam ne boo ko jaayee ay million nga koy jaay. Waaw, ñun fi ne da xaj seer, waaye man jamono yi may xaj boobu xaj yomb na de, boobu xaj yomb na. Man 2010 laa xaj, yàggul dara di wala yàggul lool bo te boobu maanaam ba ñuy verser man kati voyage laa demee. Kati voyage mooy agence, benn agence privée la, te 2 millions 500 laa fa verse, 2 millions 500 moom laa verse kati voyage. Te boobu gouvernement bi yëkkut foofu. Bi may dem l'argent de poche 500 000 laa yóbbu, lépp di 3 millions. Te fi ne xaj ñëw boo ko bëggee def maanaam 6 millions yi bëgg a dee ba métti. Waaw, bu ko defee moom te loolu ay lal yu bëri la ci mun ma ta avantage bi ñun Ablaye Wade mbooleem basa bagage bu jaay yi suñ demee maanaam duñ ci doo duwaañi benn, duñ la laaj dara ci port bi, ñu ne bagage bu jaay la rek ñu bàyyee. Waaw, looloo waral commerce bi nga xam ne moo nekk ci aj dafa nekk commerce bu barke. Soo borom na fi sa afattum, bu fekkee ne nag bëggu ngeen, mooy bàyyeekoo ngeen min xarafaat, bàyyeekoo Arafa, départ ngeen bàyyeekoo Arafa, faskuru na ngeen tudd laaha Yàlla indal masxari fa mandarga alxaraami bara buñ xormal. Masxarul xaram moom ci mujj ak Musdalifa la nekk. Boo jógee ko Arafa ñëw Musdalifa, nga xam ne foofa ngay boolente timis ak gexe, foofa jam xiir lay doon. Fekkee ne nag ci Arafa nga nekk, Arafa moom fa ngay boolente tisbaar takkusaan, foofu jam taqdim la, ndax da nga leen di wàññi, waaye ci waxtu tisbaar ci ngay julli tisbaar takkusaan. Waaye Musdalifa fa ngay boolente gexe ak timis, waaye foofu moom jam taxiir la, ci waxtu gexe nga koy julli. Boo fanaanee nag fanaan Musdalifa foofu, Imaamul Xasaali ci Ihya Ulumuddin wax na ne képp koo xam ne da ngaa bàyyi fanaan Musdalifa da nga ko jañee dem. Moo tax moom bu ñëwee foofu am na ñoo xam ne dañoo ñëw continuer, waaye man dama buñ xëyee nag boo bàyyee ko Musdalifa di war a dem Muna, Ci mujj ak Musdalifa foofa nag fa la Masharul Haram nekk. Waaw, léegi nag maa ngi laaj ay information, ñu ne fi ne jàkk ju mag lañ ko def foofu fi mu ne, li nga xam ne mooy Masharul Haram. Dañuy dem sax dafa jullee timis, di fa jullee suba, di fa toog ba jant fenk. Waaye man jamono yi ma fay nekk booba nekk bu jàkk. Masharul Haram moomu barab la boo xam ne doj yu ñuy wax xastu moo fa nekkoon. Léegi nag jàkk lañ ko def. Sama borom na bu ngeen tollee foofa na ngeen fàttaliku Yàlla subhanahu wa taala, sabbal ak sant Yàlla ak julli. Waskuru, na ngeen ko fàttaliku, kama hadaakum, waskuru, na ngeen ko tudd ci fàttaliku ko, kama hadaakum, comme ni ñu gindee moom Yàlla fàttali leen. Wa in kuntum, te nekkoon ngeen, min qabli yi ñëkk gindek Yàlla, la mina daalina, di bokk ci wéy réer. Su ma afiidu, topp na ngeen bëbb yéen waa Quraysh, ndax waa Quraysh ñoom dañ daan beru nit ñi rek, di taxaw ca gannaaw yi nit ñi, def benn groupe. Sama borom ne leen su ma afiidu, topp na ngeen bëbb yéen waa Quraysh, min haysu afaada, foo xamee ne bëbb na fa annaasu nit ñi. Bu nit ñi bëbbee di dem, yéen waa Quraysh dem leen. Wastaxfiru, na ngeen jéggalu laa Yàlla seeni bakkaar, na laa nag Yàlla xafurun aji jéggal la mu leen, rahiimun aji yërëm la. Fa izaa qadaytum, bu ngeen demee ba jeexal nag, manaasikakum, seeni jaamukaayu Yàllaay xaj, dem ngeen ba sànni jamratu aqaba, wër ngeen tawaaful ifaada, ba nga defee ngeen dëpp nag daal di dellu Mina. Muna bu ngeen fa delloo nag, fan ya ngeen fay am, ñaari fan wala ñett, su boobaa nag faskuru, na ngeen tudd laaha Yàlla ci ay kabaar ak di tagg Yàlla ak di ko sabbaal. Ka zikrikum, comme seen ak tudd wala comme seen ak fàttaliku abaakum seeni baay. Ndax foofu ku fa dem dëgg dëgg nag da nga fàttaliku say waajur ci ñaanal leen Yàlla, waaye da nga fàttaliku seen ak mbaax da nga ko fa tudd. Kon na ngeen di fàttalikoo seen waajur yi nag, seeni baay ak seeni yaay, na ngeen fàttalikoo Yàlla moom. Aw ashadda, wala Yàlla gën a tar sax dikran ak tudd ak ak fàttaliku. Fa mina naasi, am na ci doomu aadama yi nag, Yàlla ku xam nit ñi, am na ci nit ñi man yaqulu, koo xam ne day wax biy ñaan na rabbana, ee yow sunu borom, aatinaa, may ñu, fi dunya, ci àddina. Àddina rek lay ñaan, may ma xaalis, may ma xalal, may ma soxna si rafet, may ma kër gu rafet. Waaw, loolu rek lay ñaan, fu wéram àddina rek. Sama borom ne kooku di ñaan àddinaay kese nag, wa maa lahu, déet di ko ñeel moom, fil aaxirati, ci àllaaxira, min xalaaqin, benn cër, parce que soxlu daal àllaaxira. Ku àddina rek moo ko ñor moom. Waaye minhum, xam na ci ñoom ñu muus ñoo xam ne man koo xam ne yaqulu, danaa rabbana, ay sunu borom, aatinaa, jox ñu, fi dunya, ci àddina bii ñu nekk, xasanatan, xéewal bu yaatu, wa fil aaxirati, ci àllaaxira itam, xasanatan, may ñu fa aljana, wa qinaa, Yàlla nga ñu fegal azaaba naari, mbugalam sawara. Sama borom ne ulaayika, ñooñu ne gaay di ñaan yi noonu nag, lahum, ñeel na leen ñoom, nasibun, pay, mimma kasabu, ci li nga xam ne fàgg nañ ko ci lu baax, ci jëf ju baax ci seen xaj, Yàlla dana leen fay pay bu kawe. Walaahu, Yàlla, sariul hisaab bi, aji gaaw ji rek la mbiti jàmm. Ndax àllaaxira bi nga xam ne way njëkk ak way mujj yëpp danañ fa daje, Yàlla dana ko réglé ci genn wàllu biti di àddina guñ xam. 8 heures fekk ñun ñëpp ña ngi fa daje, 9h30 kenn ku ne fa nga war a jëm jëm la. Sadaqallaahu al-aziim. Yàlla may dégg topp.
Jazakallahu xayran.